Bassirou Diomaye Faye. Su bokkee. Ut leen xaj yow seen kër ngeen tuddee ma ko, loolu gën a dee.
Neen def ak coono, am ngeen jàmm. Ah, ñoo ko déggandoo de. Lu mu fi dégg nag rek na xam ni ah moo ko wax. Lu mu fi dégg rek tey na xam ni moo ko wax. Baye Moustapha Dramé, yaa def xaj, yaay pitbull, yaay doberman, yaay chien de chasse, eh yow yaay xaju fefelaan. Baye Moustapha Dramé, xaju fefelaan, désormais à partir d'aujourd'hui tu es le chien national. Tu es le chien. Ah déet, du samay wax de, yaa ko wax. Yaa ni Bassirou Diomaye Faye bu bokkee wala kenn ku bokk Pastef bokk ci élection yi ab xaj nga. Ah léegi désormais tu es le chien national à partir d'aujourd'hui. Te xaj bu mën a fena kii nguur si, xaj bu mën a fena ngi nii. Baye Moustapha Dramé, am nga jàmm. Naka talax-laxi réew mi, rakkam rakkam ji, rukkum rukkum jeeg layam lay mën a xëri setub kocc bi. Man yaa mën a fen billaay, yaa mën a duul, yaa mën a duul. Kon tout ça pour ça. Newoon naa la ba tàyyi booy li si xaar sa jinne dee leen neexal, moo tax doo leen neexal, moo tax ñu la jox ay faux information. Sénégalais yi ngay wax toog ci télé bi ñu yaakaar ni ko am xam-xam nga, te liif nekkul sa bopp bi, fen rek ngay def. Te li gën a bon ci fenkat nag mooy fenkat boo xam ne dafa am talent, dafa am expérience. Yow fen talent nga ci am, mais nag comme yaa fi wax lii.
Bassirou Diomaye Faye. Su bokkee. Ut leen xaj yow seen kër ngeen tuddee ma ko, loolu gën a dee.
Sama kuddu jàmm la raaj, du samay wax de, dama ni le chien national a ngi, le chien national a ngi. Désormais à partir de tey mën nga fee jóge, maanaam di taxawaale ci boucher yi, maanaam desi dog yi nga koy xam naa di nga ko yittewoo. Desu dog yi boucher yi desal, waaw, di nga ko yittewoo, ndax man ngaa fen. Moustapha Dramé, man xamoon naan naa la yóbbu vaar, yàkkamtiwuma la, parce que bu Sonko bokkee wala kenn ku bokk Pastef bokk nan la ku am sab xaj tudde ma ko. Déjà kon sénégalais yéen ñi nga xam ne Yàlla daa def da ngeen a yore tool, soxla chien de garde, Moustapha Dramé ngi. Yéen ñi nga xam ne ay sénégalais ngeen ne ci réew mi soxla ay chien de garde, Baye Moustapha Dramé ngi nii. Jërëjëf ak sa gémmiñ gu mokk, Moustapha Dramé, man ngaa fent doo wax dëgg. Chien national a ngi nii. Non, Baye Moustapha Dramé, sama kàcc ak tey gii mënumaa xam fu ma koy waxee. Jaa mën a ɗul, chien national a ngi. Yaa di doberman, yaa di pitbull, yaa di bulldog. Kii moo di xaju fefelaan laa lay wax nii. Te xaju fefelaan daan nangoo bëgg jigéen, ndax dañ koo ñamaloon awray nawet, moo tax mu yaakaar ne fu mu xiinee rek day sàppali. Yaa mën a fen, yaa mën a fen, yaa mën a fen, Moustapha Dramé. Tout ça pour ça. Jot say frais de parler rek, toog ci télé bi, lekk say ginaar, ñu defaral sa njarum soow, nga ne madame maa ngi dem plateau. Yow yërëmoo sax say mbokk, Moustapha. Yow yërëmoo say mbokk, Moustapha Dramé, yaa mën a fen. Seet tet tet waa lii ba kañ nag, Moustapha Dramé? Yow nii lan lay bàyyi ci réew mi, ngay wër di fen rek, di wër di saam rek. Mais comme nag Yàlla def na yow sa bopp yaa waxal sa bopp, kenn waxalu la. Ousmane Sonko bu bokkee wala kenn ku bokk Pastef ñu wooyee la xaj.
Su bokkee. Ut leen xaj yow seen kër ngeen tuddee ma ko, loolu gën a dee.
Voilà, donc monsieur chien national, dama lay yóbbante waale ci sa baay Tiken Jah Fakoly, mooy Baye Amadou, nee ko këpp na yalwaan gi, ndax nag ñun dañoo mer. La population sénégalaise sont très fâchés contre Baye Ali Sène. Kon nag xamalal Baye Tiken Jah Fakoly ni ko xëri nee na élection yi nan ko wan ni ba élection de élection Sénégal ba tey. Ay waay, Baye Amadou ne ko nan ko wan ni ñoo mën a wote. Baye Amadou, sénégalais mën a wote, dinañ la wan ni sénégalais mën a wote. Barke yow mal xuloo jël basar, fexe ngeen ba bàyyi Sonko demut, waaye yow it doo dem de, bàyyi Tiken. Ah déedéet, bu fekkee dañ daa dig pale rek, wuy ma, bu fekkee dañ laa dig pale nag moom man ngaa seeti leneen loo def, te xam ne fi mu ne nii moom comme Basir dem na te Sonko Basir, Basir ay Sonko. Ah, Baye Ali Sène këpp na yalwaan gi de. Baye Macky Sall da nga def ak coono, ma ni këpp nga yalwaan gi de. Ay Macky Sall, man xam Sénégal du réew, Sénégal du réew. Yow ngay dem, war a dem demin wu rafet, war a sax nga tànn candidat boo xamante ne candidatable na. Ah yow tànn loon ñu Ouzin Keita wala Pawlish Mbaye Ah, moo ñu gënaloon Baye Amadou Ba mii. Nee naa yaay day dugali recours. Xam nga foofu la gàtt xam-xam ñam ak gàtt àlluwa. Ana ah moo jàng nii, am njàng billaay taxul nga am niveau. Niveau ci xel la, niveau ci xel la, niveau talent la. Am njàng nii dina rafetal ak dund nag, waaye talent, niveau du lu ñuy jàng école de, niveau du lu ñuy jàng école. Ah, te li koy gën a métti ci àddunaam nag, Baye Bassirou Diomaye Faye moo koy teg, ndax xamante na ñoom ñaar. Baye Amadou xamante naag Baye Bassirou Diomaye Faye, te dina ko jaral, dina leen jaral sax laay wax, damay maas noonu ki ba Baye Bassirou Diomaye Faye du dem palais, parce que loolu déception lay doon, défaite lay doon ci Baye Amadou. Na nga def ak coono ma ni tout sauf Baye Sonko, waaye ñun tout sauf yow. Baye Bassirou Diomaye Faye day dem palais naa ni fonde. Léegi nag yóbbante laa lay def ci sunu yaay Marème Faye Sall. Na nga def ak coono. Kaas ba fàttewu ma ko de, sunu kaas ba ñuy naane fonde, boo duggee pale couloir ba, ruq ba, kaas baa nga fa, ci lañ war naan fonde 2024, ndax da ngeen di génn remplaçant nag. Xanaa nag match 90 minutes, joueur bu am gor du ko football. Maanaam 90 minutes, joueur bu gore dëgg-dëgg du ko football. 90 minutes, joueur bu gore laax de dëgg du ko football, te coach bu niteet du ko teg. Waaw, kon nag Baye Amadou, yow bu ko defee da ngay jéem a dem ci sa mbokk ma bàyyi seen lu dele Guinée. Xam nga ko, ah dofoo ji, ah xam nga ko bu baax. Ma ni 65 ans mi ngi wër pouvoir ba tey, ministre sax mënu koo doon. Kiif kiif boo xafee yow moo lay gënu demin. Yow bàyyi seenu dele lay gënu demin, ndax moom lu mu dee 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 doonul dara ca réew ma, waaye moom ma nga ca jàmm. Waaye yow ñaari doo ci am benn. Moom Baye Bassirou Diomaye Faye day toog ñu yow yaa ngi fii bu boobaa ci nga am Baye Bassirou Diomaye Faye pale moom. Boo bëggee dégg dëgg, li may ñaan mooy sénégalais bu ñu wootee, bis bu ñu wootee ba lendemain élection yi, maanaam frontière yi kaw ak suuf, tëjal leen ma ko, ndax damaa war a waxtaan ak ñii, damaa war a waxtaan ak ñii, dafa am lu ñu war a waxtaanee man ak ñoom. Bu ñu voté ba élection yi jàll, tëjal leen ma frontière yi, ñii damaa war a am ak ñoom table rond ci wa jaahiran ak wa baatinan. Léegi nag yow it damay ñëw ci yow, Baye Bassirou Diomaye Faye. Xam nga ñun bu ñu demee palais 2024 nan soxla chien de garde. Baye Moustapha Dramé ab xaj la, te xaj bu mën a nitilee moom, bu la gardelee sa kër moom sa xol dina sedd. Baye Bassirou Diomaye Faye, palais moom boo fa tegee, waaye xaj bi daa mën a fen. Xaj bi buñ ko yóbboo pale day kii, daa mën a nittali. Yow kay Baye Moustapha Dramé, nan la wutal feneen foo dem rek. Chien de garde, ku ci yori tool, ku ci yori tool wala nga yor kër goo bëgg a xam nga rek ñu wattul la ko, sàcc si daa bari. Baye Moustapha Dramé est disponible, le chien de garde national. Waaw, ah du samay wax de, yaa ko wax de. Ah, ab kuti nga de, mbaw kuti mbawul kuti, yaa di xaj.